صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
كتبت وإني ساكر لست ذا السكار وأني نفى ما ساءني الله إسوانا.
أنت الكريم.
أنا الخديم دار الوديم فيك زناي. أنت الكريم، أنا الخديم دار الوديم فيك زناي. رد ديدا يودي فلا يكفي ديدا مع العناي. إني بما
يا مكرم ضيفي جارا
كان أوسارا يا ماهيا عن قديم من قبل أوسارا. يا مكرم ضيفي جارا كان أوسارا. يا ماهيا عن قديم من قبل أوسارا.
يا مكرم ضيفي جارا كان أوسارا.
يا ماهيا عن قديم من قبل أوسارا.
بلا انصراف وإني دهر محترم. إن قاد لي من إله الفضل والكرم. بلا انصراف وإني دهر محترم. نبذتك والعلي قد قاد لي بدلا ولي تواجه ما تسكن به الخدم. نبذت في لكسس ما لا أبين كأنه بعدما قد بعته عدم. الله لي قاد ما يبدو ومستترا من دسس عام هج القلب والقلم. لي قاد شرع النبي المنتقى كرما وقاد لي منه سرا ما به ظلم. لله حمدي ورضواني بلا كدر.
بمنى وليس ينو جنابي خوف أو غمم تسليم من قاد لي من قادت الكرماء لو مراما على مرد هدى ندم رد الهدى لي سوانا الله وانصرفوا.
Mooy kilifa gox bi, ñu koy ñaanal sunu borom mu guddal aw fanam lool ci wéral ko. Waaye di siyaare bu baax sëti Sëñ Tuubaa yi nekk ci jataay bi. Buñ tuddee sëñ Fàllum sëñ Aliou mu yóbbaale mbooleem ku sant Mbàkke ca nekk ci jataay bi. Di siyaare ñëpp. Kàddu yi xam naa mën naa bañ a bëri, mën naa bañ a gudd, waaye nag dañ leen di yalwaan rek. Xam naa ab donga sañ naa yalwaan, ñu may ñu ak dégloo tuuti rek, ndax guddi na te itam yitte yi bari na, te itam ay kilifa ñoo dagg seeni yitte ñëw toog. Mu mel ne ni ko sëñ Fallou doon waxee léegi, sëñ Cheikhouna Ndiaye mii nga xam ne Yàlla daa dogal bisub Sayxul Xaddim bi mu dëgmalee ñëpp di ko waajal, moom itam mu baaxoo bu guddi gi tollee fii wala bu weer wi tollee fii mu def bi bis bu mel nii ngir njukkalee ko ay waajuram ci tuddee gi ñu ko tuddee ko sëñ Tuubaa. Kon noo ngi koy ñaanal Yàlla mu daje ci ngërëmal sëriñ bi. Mu sonnoon lool nag, soog sàkk woon ci ñun bu ñu agsee ci waxtu wii ñu yëkkati ay kàddu yoo xam ne soññeente lay doon ak laaye biirante, muy loo xam ne nag wax dëgg Yàlla def gi ñu koy def lot nañ ci loolu, tële nañ ci, waaye nag Yàlla moo dogal muy koo xam ne ay atam bariwut ci suñu wàll, waaye nag am na bët bu ñuy xoolee muy bëtub cofeel ak bëtub kilifa, moo waral lépp lu mu sàkku ñun danañ ci def suñ kem kàttan. Nuy ñaan ñi doon yëkkati xasiida yi, mboolem baatub xasiida bu ñu fi yëkkati Yàlla na ko Yàlla nangu. La moo xam nag mooy bu ñëwee ñu laay bira tuuti rek ci jëmi xasiida yi Sëñ Tuubaa yi, ñu xam ne jàng gi ñu koy jàng du lu xew rek ñu koy def, waaye ak jaamu Yàlla la goo xam ne jaamu Yàlla gu rëy la. Ndax alquran moo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Mooy na ngeen di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yaa ayyuha alladina amanu dhkurullaha dhikran kasiran. Yàlla waxaale dee leen tudd Yàlla lu bari. Ad'uuni astajib lakum. Yàlla ni ngeen may ñaan ma di leen may. Yii yëpp nag la xasida yi dajale. Mooy képp koo xam ne yaa ngi koy jàng ca na nga ko war a jàngee, jàppal ne yaa ngi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne yaa ngi koy jàng, jàppal ne yaa ngi tudd Yàlla, waaye képp ku koy jàng jàppal ne yaa ngi ñaan Yàlla sa yitte. Ndax bokk na ci xasida guñ fi doon yëkkati léegi, wa tawbatan xubilat ma miknatin rufiat mahsajatin saluhat bi diini Yàllaahu. Loolu ak ñaan la goo xam ne sëriñ bi day ñaan Yàlla mu defal ñu ay martaba yu kawe, defal ñu tuub guñ nangu, waaye defal ñu ay soxna yu baax yoo xam ne dañuy baax ci diine. Kon loolu ku koy jàng yaa ngi ñaan. Kon képp koo xam ne am na léegi da ngay seen ñoo xam ne xëy na njàng mi ñuy jàng xasida bu doon ak jaamu Yàlla dong yu bari mën nañ la ci mën la ci bañ a fekk. Ndax jàng xasida gu neex nga def ko ngir jaamu Yàlla, boo noppee waratoo ci seetlu ak parparloo wala dara. Ci jamono jii nii rek nii jamono doxee, da nga seen ñoo xam ne tey Maxtaar Jenn bu toogoon wala Maxtaar Jenn di jàng daajub sëñ Siise ak nu mu ko mën a jàngee, duñ mën a toog déglu ko ngir dañuy wax ne Maxtaar Jenn du seenub jàngkat. Ndax léeg-léeg da ngay seen koo xam ne xasaay day dem ci wax ne maam ci nit ñu baax ñi, gis fa xasaay goo xam ne xëy na ba mu tasaaroo yàggul mu mën a bind ko tasaare ko. Ca loolu mënees na koo xam. Wajjahtu wajhiya liman lii tayya bi ko nit ñi tàmbalee gis yàggul, bu yàggutoo mbaay ci 2000 nangam yi la tasaaroo, bu yàggutoo mbaay ay benn benn ci mag ñi ñoo ko daan yor. Kon bëri na xasaay yoo xam ne ba mu tasaaroo léegi bëriwul. Li tax mooy ñi ne ci daara yi ñooy mën a bind, da ngay seen ko gisul bind rek ak xasaayit rek bind ko tasaare ko. Loolu itam baax na loolu ñun ñu xam ko, ñun ñuy dund xasaayit xam yi ñu war a jàng ci mbooloo ak yi ñu war a jàng ak yoo xam ne bu ñuy jàng dañoo war a puukarewu ak yi nga xam ne nangam ak nangam ak nangam. Ndax xasaayit gu ne daa am lu muy wax. Am ci yoo xam ne Sëñ Tuubaa daj ay dundam ay jaar-jaaram la ciy nettali. Kon nag am na yoo xam ne du dañ koy jàng nii rek, waaye dañoo war a jéem a xam li ci biir xasaayit bi mooy tax ñu xam kan mooy dëgg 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 Sëriñ Tuubaa. Bi ci toppit mooy sëñ Tuubaa moo ne woon, sëñ Tuubaa moo wax lool ne bomb yi nga xam ne moom laa jël di ko dóor seytaane ba du ma jege mooy xasida yi. Murit bu ne war naa wut bomb boo xam ne dama koy dóoral seytaane. Mooy sëñ Fallu ne man Mafaatixul Bisri mooy sama xasaayit, moom lay dund. Waaye bu mu tax mukk mu jàpp ne ka nekk ca wetam di jàng muwaay bu la Bisri def ci moom, muwaay bu mën ko def ci moom.
Xasida yi Sëñ Tuubaa yépp a yam. Sëñ Abdou Lahad am na ku mas ñëw ci moom ne ko xasida yi Sëñ Tuubaa yi gën moo ci gën, mu ne ko wax ma gi ci yées. Boo ma waxee gi ci yées rek ma wax la gi ci gën. Kenn mën a xam gi ci gën. Li ci am solo daal mooy kenn ku nekk xasaayit goo yam jàppal ne Sëñ Tuubaa ko bind, da ci doon tagg yonent, da ci doon ñaan, da ci doon kañ Yàlla. Nga def ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, jàng ko te Yàlla dong nga tax nag. Boo ko defee insha allahu taala, kay jàng Jaalibatul Maraaxib fa ko Maraaxib di yóbbu, yow mi jàng Jaawartu jàppal ne mën na la faa yóbbu. Sëñ Tuubaa moo ko bindoon, ci kenn dong la ko jëmale woon. Kon daal gudd gàtt, ñu ngi leen di ñaanal yéen ñi dund xasaayid, yéen ñu koy jàng, ñun ñu koy déglu, ñun ñëpp ñu daje ci ngërëmal suñu borom subhaanahu wa taala. Bi ñuy daan mooy sëñ Seexuna Njaay miy def bis bi, noo ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom mu def mag te muy mag mu am barke, te itam rafet nañ jot ci moom, ndax ndaw su fekkee ne jàng na alquran ba man ko jàng, xam-xam lam ci am mu néew mu bari, muy góorgóor di ko jëfee, képp ku mu xam ci ku baax mu la jéem a xeeñcu, kooku yaakaaru na. Kon yaakaaru jooju Yàlla bu ko Yàlla tas. Ñi ngi jégaluwaat bu baax ci kàddu yi ñu doon yëkkati ci kanamu suñuy kilifa, ndax ni ma leen ko waxee, ay sët Sëñ Tuubaa dong ñoo toog ci jataay bi, ay jàng xasaayid ñoo fi toog. Kon bu ñuy yëkkati kàddu def nañ loo xam ne xëy na wax dëgg Yàlla da ko sàkku ci ñun, mënuñ koo gàntal, waaye ñun duñ borom xam-xam buy waxtaan, niwuñ kuy def diwaan, niwuñ dara. Ab sëñ daara lañ doon buy góorgóor di jàngale alxuraanu karim kott mu sàkku ci ñun ñuy def suñ kem kàttan nag. Noo nga ñaan Yàlla suñ borom mu defal ñu ak dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sant bu baax sëñ Abdul Fatah mi nga xam ne moo doon def waxtaan wi ci soññe yu am solo yi nga xam ne def na ko ci xasida yi ak ci leeral yi nga xam ne damay wax ne loolu sëriñ bi wax naan lépp lu néew te doy sëkk moo ëpp solo lu bari lool loo xam ne buñ toogoon di ko wax bu ñu paree daanaka xëy na liñ ci mën a jariñoo bariwul. Waaye waxtaan wi képp ko diglu ngay koo xamante ni ab jàngkatu xasida nga ak ci anam goo ko mën di jàngee, moo xam da nga koy rajas, moo xam da nga koy kuréel, moo xam da nga koy durus, danga ci jëlee bind boo xam ne jàpp naa ne boo demee dana la gën a dolliwaat yitte ak pësteef ci nga xam nag ngay jëflante ak xasida yi ak ci njariñam. Waaw nag koo xam ne tamit yaa ngi toog di diglu xasida képp, boo ci jógee danga ci mën a jëriñu njëriñ loo xam ne boo demee da nga gën a xamaat nooy doxee xasida yi. Kon soññ bi am na solo lool. Root na li mu wax nag loolu nga xam ne dama ñor lool, muy li mu wax ci xasida ni mu gaawee defar nit. Loolu daanaka da ngay mujj yéemu sax ci ni mu ko leeralee ci ndawi léegi yi. Dangay wax jamono ji nekk ne bu njëkk da nga daa gis nitu Yàlla yi dañ daa beru ay at yu bëree bëri, daanaka dem ba am 40 at di beru ci xunt yi di jaamu Yàlla. Waaye léegi ngay gis daanaka gone gu ndaw mu yegg ci Yàlla. Waaye nga gis koo xam ne ma nga ca marché ba sax di xëy, ba nekk ministre, ba nekk sax ab taximaan, waaye daanaka fa mu yegg ci boromam daanaka boo ko gisee da lay mujj yéem lool. Loolu mooy tawassula xalaami lillaahi aabidan bilaa xalwatin, mooy soxlaatuma ay xalwa, soxlaatuma wéet di wérdu ay kurus, soxlaatuma di def lenn, waaye xasida yi ku ci nekk rek dangay yegg ci loolu. Li ko waral nag mooy sëriñ bi dafa xam ni waxee boroomam ci boppam, ndax nit daanaka nit Yàlla yëpp ay nit Yàlla leen, waaye fa mu jaar boroomam li sëñ Muntaxa di wax naan fa mu jaar boroomam kenn jaaru ko fa. Loolu boo xool sëñ Musaa Ka moom lay wax ci xasida ga naan ña xam Yàlla ak ña xam yoon nañ ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boroomam. Fa mu jaar boroomam moo tax bi wax ak boroomam benn barke boo ci jëfandikoo rek daanaka yegg ci Yàlla la lay yomb lool. Te loolu firnde yi wér na. Nit ngay gis koo xam ne benn at ci ginnaaw danga ko gis mu nuru ku ñàkk solo lool, waaye benn at rek lay góorgóorlu nga gis ko mu yegg ci Yàlla foo xam ne yow ci boppam da lay mujj yéem. Ñaareel bi li mu waxaat tey muy soññ bu am solo, bàyyi xel boo xam ne ñëpp war nañ ko bàyyi xel, jàngkatu xasida yi. Loolu dañuy yóbbaat ci beneen buntu bu am solo, muy ñiy jàng xasida war nañoo fexe ba xam dara, root na fexe di topp, root na nit ñu baax ñi sax ñu leen di tegtal xasida yi dafa am solo. Ndax loolu mu wax ci xasida yi jamono ji ne xasida yëpp bokkuñu ay tolluwaay ci sëriñ bi mu koy bind. Am na ci wax da koo bind ngir diggante boromam képp, am na ci yoo xam ne duñu dégg, am na suñu Abdoulaye yoo xam ne da koo tëj lu ba léegi nanguwut ku ko tasaare. Moom sëriñ bi sax am na ci yoo xam ne dafa waxoon ne soxlawut kenn benn mbindeef xam ko. Te firnde bi war ne xasida yi am na ci yoo xam ne jàng ko dana amal nit ki njariñ, waaye am na ci yoo xam ne jàng ko du amal nit ki njariñ. Sëriñ bi ci boppam moo wax ne am na xasida yoo xam maa ngi koy bind lu jiitu 1895. Xasida yooyu ku koy jàng moom nee na xam ne loo ci ñaan tamit du nangu. Li ma bind ne ginnaaw 1895 ba jamono yi, loolu ku koy jàng loo ci ñaan bu la neexee nga yéene ko ci te xam dana nangu. Nga xam ne kon loolu daf mel ne benn lecture la boo xam ne ci am njàngalem boo xam ne lu jiitu 1895 du doon wut Yàlla, moo taxoon xëy na ni mën a garanté ginnaaw 1896 ci xasida yooyu ku koy jàng da nga mën a jariñoo.
Xëy na garanti ko ci xasida yi ko jiitu woon. Kon loolu moo tax rawat ni ñu jàng xasida, xasida yi xaal yi dafay léegi ngay xasida lu mel ni ki sëriñ boobu nga tudd léegi ci muy daaj xasida yi, sëñ Siise wala sëñ Mayib, dangay gis bismillah bu koy daaj, xeetu daaj yu wuute ni mu koy daaj, dafay tolloog xaal bi ni mu koy jàngee, ndax ñoom dañoo xamoon xasida yi li sëriñ bi wax. Moo tax xasida yi léegi gis ni dana ko jàngee anam goo xam ne ni mu koy jàngee ci boppam moo tax du mën a dugg nit ñi, ndax xaal bi koy sëriñ bi waxee ak moom ni mu koy daajee ci boppam dafa bokkut ab xaal. Loolu tamit ab soññe la ci jànkatu xasida yi, gannaaw bi yitte ji ngi def ci xasida yi, ñu gën a di topp, root na di topp mag ñi, waaye tamit di topp bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñooy yenn ci borom xam-xam yi yittewoo njàngum xasida. Root na lu mel ni ki ñoom sëñ Afe, ñooñu daan la mën a tegtal xasida yi xaal bi ko sëriñ bi doon ba tax boo ko daajee dalay tax nit ñi gën cee mën a jëriñu. Xëy na maa ngi guddal sax ndax li sëñ Abdou Fatah wax doy na sëkk. Kon daal ñi ngi delluwaat ak sant, di ñaan suñu borom gën koo sàmm, kàttanal ko ba li mu yéenee liggéey ci alxuraan mu def ko ci anam gi gën a mat, waaye tamit di nangu mboolem jaamu yàlla yi nga xam ne ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci barab bi, suñu borom nangu ko te nangul ñu ko ñu ñëpp te defal ñu ko dee sëriñ. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaam mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sant yàlla, julli si yonent bi, sant Sëriñ Mountakha Cheikh Amadou Bachir, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, di ko ñaanal Sëriñ Modou Mbène Fall, xalif général kul Baay Fall mi yàgg te ànd ak wér, di ñaanal kilifa diine ak kilifa aada yëpp. Ñu ngi leen jaajëfal baax, di leen ñaanal tawfeex ak taysiir baax. Ndongali Sa Touba la nekk fii ci Touba Darou Rahman, waaye nag yéen a ngi ànd ak Leral TV. Comme niñ kan waxee rek saa su ne, tey dañoo am safar gu mag, ñu ñëw fii, ñu seeti Serigne Cheikhouna rek, muy am safar gu mag gu muy def fii ngir dara jaare ko Serigne Touba, ndax ku wax màggal Touba rek gis ay safar, waaye nag safar yooyu safar yu am solo la. Xam naa damay jox Serigne Cheikhouna mu daal di nuyoo ñi seetaan Leral TV. Serigne Cheikhouna, naa bàyyi nga daal di nuyoo waa Leral TV ak ñi bàyyi xel Leral TV.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ziyaar ñëpp, di sant waa Leral TV, di leen ñaan suñu borom defal leen jàmm ak xéewal, tali bi jëm kanam rek. Di leen ziyaar bu baax a baax, di leen ndokkeel, di ziyaar mboolem ñi fi teew ñëpp, di leen sant bu baax a baax. Safar gi nag nekkul ni tey rek lañ koy def, yàgg nañ kaa def na chaque at daanaka danañ ko def, waaye tey jii nag ñu am ci tawféex bu baax a baax. Waa Leral TV ñëw seet si ñu, di defar liggéey bu am solo, ñi ñëpp teew. Kon nag ñu leen defar, ñoo leen ñaanal baax a baax rek, seen télé bi dem ci kanam te di leen jéggul bu baax.
Kon bis bi mën nañoo xam bis bi da ngay xëy di togg ay xéwal si suba gi ba si ngoon gi, wala da ngeen koy def si guddi gi rek?
Xam naa nag loolu ci guddi gi rek la nga ko tàmbali. Guddi gi lañuy def ay benn ay reer ak xeet lu ci jëm lépp ak wàllum naan ak lépp, ci guddi gi rek lañ koy def. Guddi gi rek la wax. Xam naa nag suba gi dañ kaa nekkul luñ programmé, guddi gi rek lañ programmé di ay kuréel di leen invité, jël ay nit, maanaam ay kilifa, maanaam képp ku ñu xam rek ñëw invité la. Waa guddi gi rek lañ yemale lépp, waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Cheikhouna, xam naa damay bàyyi rek nga daal tàggoo yi seetaan Leral TV, ndax dafa am yeneen programme yu war a dem te dafa xaw a guddi, ndax si programme lañ jógee sànq nii rek. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax am si guddee ñëw gi ñu guddee ñëw fii rek, naa bàyyi nga tàggatoo.
Kon nag waaleykum salaam wa rahmatullah. Maanaam ñoo leen ndokkeel te di leen jéggalu, di leen ñaanal suñu borom dafa leen jàmm, di def ñëpp xéewal bak Serigne Touba. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, jërëjëf sëriñ Cheikhouna, comme ni mu ko waxee rek saa su ne ni naa leen yéen ngi ànd ak moom fii si safar gi, safar gu am solo gi ñuy amal fii si Touba Darou Rahman, muy am chaque année. Waaye nag tey ji nag da see rawati, ndax gis nañ fi maara yi Mbàkke Mbàkke yi ñoom ñëpp def nañ ay teew, def nañ teew fii ngir jàppale ko si bis bi, ndax bis bi bu waxee bis màggal Touba rek kan moo tax ñu koy wax. Waaw, di jaajëfal baax équipe technique bi yëpp, waa Leral TV, Serigne Modou Niang ak Mame Fallou ak Seydina Omar Ngom ma nekkoon si cameraman bi. Ñu ngi leen jaajëfal baax, di leen jox rendez-vous ak beneen programme.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi fi kulli sayrin.